7h38, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo nuyoog ziar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, tey jii yóbbal bi dafay ñëw rek ci koo xamante ni kii bëgg nga mucc, sa njaboot mucc, sa alal mucc ci pexekat yi ak jàngoro yi ak tawat yi ak xeexkat yi ak pexekat yi. Ngay def soo xëyee nga wax bismillahi ala nafsi wa ahli wa maali, bismillahi ala nafsi wa ahli wa maali, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi muaafi. Lii saa yoo cëppeeloo ci sa lal wax ko: bismillahi ala nafsi wa ahli wa maali, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi muaafi. Soo ko waxee ci suba gi, maanaam loolu soo ko waxee ba noppi nga teg ci xasantu nafsi wa ahli wa maali, xasantu nafsi wa ahli wa maali billahi alxayi alqayum alladi laa yamuutu, billahi alxayi alqayum alladi laa yamuutu. Inchaa allahu taala 24 heures yi sunu boroom dina la sàmmal sa yooyu ma tudd yëpp, Hadji Babacar.
Jërëjëf Oustaz.